Bon bébé, kontaan naa si ñëw bi nga ñëw seet si ma tey. Bu ma sañoon sax mu nekkoon jour Korité ba wala lendemain Korité ba, mais comme dañu amoon problème moo tax quoi, mais léegi ça va.
Man kay xaw ma sax nu may jàkkaarloog sa papa ak sa yaay. Amul lu ma leen deseelu seen këru baraag gee ba ma leen fa fekk dama leen a xas ba nu ràpp. Boobu damaa meroon de, ndax yow waxoo ma dara te man damaa ñëw fekk leen ñuy lekk sombi. Loolu moom daf maa bett moom.
Non, problème bi du yow, problème bi man la, parce que man maa la waroon wax depuis le début ni la ñun si baraag lañ dëkk, mais comme xamoo woon ko ba ñëw suñu kër gis baraag bi nga mer, pété le plomb, xas paa bi ak mère bi. Après si la réagir, après si la ni paa bi man du yoon may dëkk si baraag parce que kii dama ko bëgg takk jabar te du dëkk si baraag. Après paa bi comme ñun amoon nañ xaalis mais du doon làqatu quoi, xam nga duñu wàcce woon suñu bopp. Après si lañ jënd kër gi, si kër gu rafet gi ñoo ko moom. Léegi dama bëgg nga ñëw baalu àq paa bi ak mère bi, ñu fàtte loolu yëpp quoi.
Man moom xamoon naa ne yow nitu wërsëg nga, ba ma la gisee rek laa xam ne yow nitu wërsëg nga. Xam nga ni man duma dugg si baraag, wóor nañ la yow man duma dugg si baraag, kër gu mel nii yow nga mérité. Looloo tax nag ma mer wax fa loolu lépp, waaye yow xam nga ni seen waa kër duna dugg si baraag, da nga gaaw ma ne tam ma sëy si.
Ah, sa baat sa kaw, sa baat sa kaw na leen ñëpp dégg. Waaw, ñun moom mérité nañ lii parce que ñun toog si baraag, muñ si baraag ba terrasse fekk nañ fi, kon ñun wàcc nañ. Waaw, du ñu muñ si sombi, muñ si cere, muñ si nu mu tuddati dëxin ay mbaxal. Waaw, ba misu fekk ñu fi. Waaw, ay pizza. Léegi moom yow est-ce que wax nga ko ay pizza yu ñuy lekk, wax nga ko léegi ay pizza la ñuy lekk, waaw, ay dibi, waaw, léegi yooyu la ñuy lekk ndax muñ nañ ko, mais yow nag muñoo ko, kon nag mënoo ko lekk. Waaw, buñ la waxee kaay la ñuy togg nee ni bañ, bu ñu yàkkee ngeen bëgg lekk loolu bu nu nekk.
Mais pas dama am gan.
Eh, te jël ma sa làmmiñ gënoo ma xam ne nga am gan. Ok merci ciao, mi mooy sa gan. Waaw, da ngaa fàtte li ñu waxoon. Ok merci ciao, loolu de la ñu mujjee wax suñu baraag gële ba fa ñëwee ni xas ñu xas la xas xas ma xas sa yaay ni moom dëkk si baraag du sëy si baraag, ñun ay baadoola lañ. Ok merci ciao la ñu si tegal dem yoonam. Te yow bu may dem lan laa la waxoon, nga sangal ma xar mi, loolu laa la waxoon.
Xar bi génne woon naa ko ba préparé sang ko mi ni ma takk, mais kii dafa ma woon day ñëw moo tax ma solaat sama yére yi, mais kii bu demee ma sang xar bi te dafa ñëw pour baal la àq te yow kii sa goro la.
Wuyu ma, dimbali ma laa la wax, yow xaw ma kañ ngay yeew, dof nga rek. Man goro ma kii bu neexee lay ñëw, bu mettee mu dem. Waaw, instant yi neex na te man wóor na ma dina metti ji, bu mettee dal fii ba dem. Omar xam nga lan la, bu jëkkati sama xol bi yow. Eh ok merci ciao, acca demal, acca acca acca.
Baadoola moom baadoola léeg lay doon, loo ko sang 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 du tere mu nekk baadoola. Yow dimbali ma.
Waaw, nii la sa jikko bu ko nëbb ci woto moom sa jikko la. Waaw, mais demal rek yow moom, merci beaucoup. Lii la waykat ba doon wax rek. Ok merci beaucoup, bye bye, maa ngay ñibbi. Ñu naan ko bul dem, mais yow demal.